Sama gis-gis ci mbir mi xew, muy coow li am diggante police, ndax kàddu yi commissaire Thiombane yëkkati ak Xuddaamul Xadiim, te sunu sëriñ bu baax ba, sëriñ Amsatu mu sëriñ Abdul Ahad jiite ko, ak Safinatul Amaan, ak xam naa ne lépp lu aju rek ci doxalinu Tuubaa ci biir ak ci biti ci wàllu sécurité. Di leen ziyaarewaat nag bu baax. Xam naa ne liñ ciy wax sax du bari. Leeral yu ndaw lay doon rek jëm ci lépp loo xam ne rek am na ñu war ci am gis-gis, saytu ko ba xam lan mooy la ca am solo dëgg-dëgg. Li am solo dëgg-dëgg rek mooy Tuubaa ci boppam dafa nekk dëkk bu spécial comme ni ñu koy waxee. Li ko ko def nag bëggug Yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla àtte na ci dogalam ki ko sanc kenn dëkku faa jiituwul. Te Tuubaa ni mu bindoo itam mooy diggante Bawol ak Kajoor ak Jolof ak Saalum, nguur yi nga xam ne ñoo yilifoon ca yooye jamono dëkk yi yépp, ñoom àgguñu woon foofu. Kon dafa mel ni suuf soo xam ne rek Yàlla daf ci génne woon xalaati ñépp ak yittey ñépp ak xoli ñépp. Pël yi daal ñoo fa daan jaar di sàmm. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Doo wax ne Tuubaa ci Kajoor la bokk ndax damel diw sàngam moo ko goroon wala moo fa sancaloon diw. Doo wax ne Tuubaa ci Bawol la bokk ndax teeñ sàngam moo ko goroon wala gentub diw sàngam la. Doo wax ne Tuubaa ci Jolof la bokk. Doo wax ne Tuubaa ci Saalum la bokk. Tuubaa daal Yàllaa ko jox sëñ Tuubaa. Te moom sëñ Tuubaa mi mu ko jox, ba nga xamante ni daa war a dëkk Tuubaa, ñëw na Mbàkke Bawol, jóge fa dem Daaru Salaam. Daaru Salaam it kenn jiituwu ko fa. Moo ko sanc di fa jaamu boroomam, di ko fa liggéeyal bala soob boroomam am. Ci biir loolu mu ràndatu dem Tuubaa. Yàgg na fa, mag ñi di ko wër, kenn xamul fu mu ne. Tuubaa sëñ bi dafa wéet ak Yàlla, jaamu ko fa, wéetal ko fa, tagg fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëflante fa ak boroomam loo xam ne kun pay ku Yàlla bind la, mennum sëñ Tuubaa dong ko xam. Ba Yàlla dogal loolu ñépp dëppoo ci. Amul kenn ci réew mii ñu nekk di Sénégal koo xam ne sañ naa taxaw ne Tuubaa kat sama maam amoon na fa nangam, wala sama baay nijaayi maamam wala nijaayi yaayam amoon na fa nangam. Kenn xëccoowu ko ak sëñ Tuubaa. Daa yaatu nag ñu tuddee ko ab dëkk, waaye kër la woon. Bu ngeen fàttalikoo Cheikh Moustapha Al Karim bi muy jox, bi muy wax ne dafa bëgg ñu indi Serigne Touba ci fii ñu ko denc, dane ci këram gi ci Touba, këram gi ñuy wax Touba, foofu laa ko bëggoon a yóbbu. Booba Touba kër la. Booba Touba kër la. Sëñ bi sanc Daaru Xuddoos, sëñ bi moo sanc Daaru Manaan, yi ko wër yépp itam boo xoolee ni ñuy waxee histoire bi ay dëkk la woon. Kon loolu lépp daa mujj daje di génn dëkk kepp di Touba. Lu ci ne it kër la woon goo xam ne boo xoolee tur ba rek nga xam ne am na nu mu fa wéetale woon sunu borom, am na nu mu ko fa jaglee la woon, ndax Daaru Xuddoos, Daaru Tanzil, Daaru Mannaan, yooyu rek la woon. Mu def fa juróom-ñaari at yoo xam ne dafa sax ak njabootam. Yàlla dogal tukki géej gi war a taxaw, mu jóge fa Dem Mbàkke Baari, am fa 4 weer, dem Ndar, jóge fa dem ci géej gi. Bi ñu ko fi dencee, sancalaat ko dëkk bi, nit ñi nekk fi niñ fi war a nekkee, nekk nañ fi lu yàgg. Mu mel ni jenn yitte dong moo ñor ñi ci dëkk bi, muy jumaa ji, muy jamonoy Cheikh Moustapha al Karim ak jamonoy Serigne Falilou. Boobu li ëpp ci liggéey bi ak yitte yi jumaa ji dong la. Bi Yàlla dogalee ñu dem ba jumaa ji mat, taxawaay bi ci war ci wàllu sécurité, ci wàllu urbanisme, li ci ëpp Sëriñ Abdul Ahad moo ko def. Ba ko Sëriñ Abdul Ahad di def itam, boo xoolee ni gendarmerie ñëwee Touba, gendarmerie xëyul rek ne xool ne par exemple nombre d'habitants bi kat 20 000 la wala 30 000, kon war naa fa teg sécurité, war naa fa nangam, war naa fa nangam. Déedéet, ñoom naka jekk dañuy déglu sëriñ bi ci ak bëggam ci Touba. Sëriñ Abdul Ahad moo fa indi gendarmerie pour sécurité dëkk bi, ak itam maanaam sécurité nit ñi, sécurité alali nit ñi, waaye itam wormay dëkk bi. Muy nag lañ fay tere loo xam ne du fépp lañ koy tere ci Sénégal, ndax Sénégal état laïque la, république la. Terewuñ fi tux, terewuñ fi naan sàngara, terewuñu fi jaxasoo ak jigéen joo takkul, terewuñu fi, terewuñu fi, terewuñu fi. Mooy yooyu ñuy tënk ci liberté individuelle yi ak collective yi. Terewuñu fi sabar, terewuñu fi baal, terewuñu fi koledara, terewuñu fi yenn yi. Kon bu fekkee dafa am ci biir Sénégal foo xam ne dañu ko fay tere, loolu day nekk luy gàllankoor liberté yi nit ñi. Gàllankoor boo xam ne nag ña jëm dëkk boobu dëkki fa gàllankooru leen, ndax du sax seen yitte. Kenn forcewul waa Touba ci ñu bàyyi li ñu leen di tere, nekk ci li ñu leen digal. Kenn ku ne yaa seet ba xam ne Sëñ Touba doy na la njiit, nga jox ko sa bopp. Yaa seet ba xam ne boo joxee sa bopp Sëñ Touba, la ngay wax mooy lu mu la digal dinga ko def, lu mu la tere dinga ko bàyyi, nga nekk ci loolu. Loolu nag responsabilité bi ci jiitu sëriñ si la war. Sëriñ si ñoom ñoo donn sëriñ bi, ñoo donn ab liggéeyam, ñoo donn ab taxawaayam. Yoonu murit amul kenn ku ci amul jëwrin, amul kenn ku ci amul buntu ci Sëñ Tuubaa, amul kenn ku ci amul ab sëriñ. Doyloo ko tax nga jox ko sa bopp, yaakaar ko àddina ak àllaaxira. Mu nekk ci sa kanam, ngay roy ci aw doxinam, ci lislaam, ci sunna, ci taalibe. Yett yii nag bu xesee ba am, kookee di woote woo sa tur war naa taqoo ak yow, di xam saw doxin, di ca ànd ak yow. Bu ko defee sab murita, ngeen ànd di sàkku ngërëmul sëñ bi. Su ko deful, gannaaw ñëwoon na ci yow ne la jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira, war na nga fexe ba xam ci lum ne. Bu fekkee la dëppook mbiri sëñ bi la, nga gën ko caa soññ. Bu dul loolu, nga fexe ba mu jóge ca lam ne, fekk la ci bëgguk sëriñ bi, ndax yow la dénk boppam. Ab malaat bu demee hôpital wàcc na. Li may wax mooy nit ñi dañ leen a wàcc ak seen bopp ci li ci ëpp. Kon mënuñoo jékki rekk xam li sëñ bi bëgg, wala ñu jékki rekk xam li sëñ bi bañ. Touba dafa xubb léegi, mbooloo ma dafa bari. Touba ak Sénégal ñoo yem ci wet, kenn xamul ñaata nit ñoo fa nekk. Sénégal gi kenn xamul ñaata nit a fi yeewoo. Touba itam kenn xamul ñaata nit a fay yeewoo. Lotissement bi yaatu na.
Yokkati nañu, yokkati, yokkati Touba, ñeenti xibla yépp dafa yokku dëgg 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 dëgg. Mbooloo mu bari ne fa. Bu jëkk nag, ña jëkk a ñëw fekk fa sëñ Touba, ñooñu pas-pas moo leen indi ak wut si Yàlla ci kër sëñ Touba. Lu ñu gën a dem, nit ñi la leen di yóbbu Touba di wuute. Ñii commerce moo leen fa yóbbu, ñii service moo leen fa yóbbu, ñii ay daw làqu lañu. Kenn ku ne ak na nga xalaatee ne rek war ngaa mën a demee Touba, nga demee ko noonu. Waaye moom, képp ku fa ne te ne ab murit nga, am nga kilifa. Képp ku fa nekk te itam nekk ci quartier, doonte jébbaluwoo ci benn sëriñ te ne ab murit nga, quartier boobu moom am na ku ko yilif. Ndax Touba quartier yépp am nañu kilifa. Daaru Xuddoos am na kilifa, Jànnatu Mahwa am na kilifa, Ndaamaatu am na kilifa, feneen ak feneen noonu. Quartier Touba benn booy dem ba ne quartier bii moom no man's land la, amul. Kon kilifa googu nekk ca bopp ba ak njabootam ak ay jëwrinam war nañu itam di xam ñi dëkk ci quartier bi, di saytu seeni doxin. Bu jëkk bi Tuubaay doon as ruq su rëyagul noonu, ka ko daan yilif da ko daan wër sax ci tànkam, mbaa mu wër ko ci daamar te guddi gi du xaaj. Sëriñ Souhaïbou daana doxantu lu bari ci biir Touba guddi. Loolu ñépp xam nañu ko. Doomi sëñ Touba yi dañ daan dox Touba guddi bi nga xamante ni bëccëg bi yombatul, di ànd ak ñaari nit wala ñett. Lu nu gis ne lii lan la, ku fi def lii, ku fi tabax kër gii. Moo tax yàgg nañoo ñaanal nit sax te yëgu ko ci saayir, ndax bëgg gi ñu bëgg nit ñi taxawu dëkk bi ittewoo ko. Kon loolu yàgg na fi. Yàlla dogal na nag kii fi nekk tey, jamono di dox di dox ba mu moom Touba, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, li ko Yàlla di xëpp ci aw nit bis bu set, xëy na génn guddi ak bëccëg mel na ni yombatu ko. Ndax sëñ bi Daaru Tanzil, Daaru Minam, Mbul Kayel, Tiib, Poroxaan, tournée boobu annuel ak coono ya ca war ak ci kër sëñ Touba gi jumaa ji, metti na ci moom metti goo xam ne warees na ko mën a yërëm di ko wëral dëkk bi, di dox guddi, di dox bëccëg, di ko rendre compte ci li nit ñiy gis ñu di ko doxee ci dëkk bi, ci wàllu col gi, ci wàllu doxinu diine ji, ci daara yeeg lépp, gone yi seenu doxin, tali bi li ciy xew, muy guddi muy bëccëg. Am na nit ñoo xam ne war nañu di wax sëñ bi ne ko wet sàngam day nangama nga fay xew, wet sàngam nangama nga fay xew, wet sàngam nangama nga fay xew, ndax moom moo war di jël ay dogal, di joxe ay digal. Waaye njort naa ne loolu ni mu war a amee amewu ko. Kon loolu gàllankoor la ci liggéey bi, ndax sëñ Muntaxa moom moom Tuubaa, moo ko yilif, dara waru ko caa ump ci biir ak ci biti. Wàllu baatin nag kenn mënuta xëy di ko nettali ci mbedd mi, dara ump ko ci baatin. Waaye nag ci saayir, wax yiñ koy wax, junju yiñ koy junju ay mbir, mooy mën a yombalal jël dogal ya ak joxe ndigal ya. Kon loolu daa war a am, mooy responsabilité bu njëkk bi, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si ci dëkk bi, muy njabootu sëriñ bi. Ñooñu moom ñoo war di reyante ci nit ñi guddi ak bëccëg ngir nit ñi mel ni sëñ bi bëgg. Njabootu sëñ Tuubaa gi daan nañ wax ne seenub liggéey ci nit ñi la ko sëñ bi def. Kon sëriñ si xam naa ne sax ñu bari ñu ngi ci, waaye yar nit ñi ci ñu sax ci ndigalu sëriñ bi, takkoo ak ñoom, di leen gis, di waxtaan ak ñoom ci quartier yi, ci daayira yi, ci yëngu yi nga xam ne mooy am ay ndaw war di ko def ci ab quartier, kilifa ne fa, warees naa jaxasoog nit ñi, génn ci mbedd yi, nit ñi gis la, nga toog di leen recevoir, di waxtaan ak ñoom, di soññe. Loolu mënula ñàkk.
Mënu la ñàkk sëriñ si ak nit ñi defaat nii amuk jaxasoo am taqoo. Ñu leen di xamal ne leen dëkk bii ngeen nekk, dëkk bi kat lii ak lii ak lii la bëgg. Ku fi bëgg a jariñu nii ak nii ak nii nga fiy nekkee. Wattandiku leen nangam ak nangam ak nangam, ndax ku ko def di nga fi loroo. Ndax gone gi juddoo ci dëkk bi te xamul dëkk bi mu juddoo, xamu ci dara lu dul Tuubaa la tudd. Gone googu warees na koo yar ba ñu xam, ba mu xam Tuubaa lan lay jariñ, lan lay tekki ak lan la féete ak nu mu toll ci sëñ Tuubaa. Sëñ Saaliwu Mbàkke dane woon ñiy def lu naqari sëriñ bi ci dëkk bi de dañu koo xamul rek, waaye koo ko ci xam rek dootoo ko def. Foofu la yërmande yem, foofu mooy njombaxtalug yërmande. Kon xamal nit ñi lu jaadoo jaadu la, lu war la, mooy tey ñu fexe ba ñoom seenub liggéey dem ba police ak gendarmerie bu ñëwoon biir Touba di taxawaalu duñ gis dara luñ fa jàpp, duñ gis kenn kuñ fa jàpp, ndax kenn du def lu ñuy tere. Loolu mooy seen liggéey ñoom ñu fexe ba loolu am. Loolu nag yombul dem ba am 100%, waaye warees naa gën a góorgóorlu ci nit ñi, niti Touba yi warees naa gën a góorgóorlu ci ñoom, ci yar leen ci taalibe, ci xamal leen mbiru sëñ Touba, gën leen cee dimbali. Bari na ci ñoo xam ne dañ faa juddoo rek, xamuñu dara. Lañu xam daal mooy bu jàng jotee ñu dugal leen ci daara, ñu jàngal ba mokkal, jàng yenn téere yi. Loolu baax na trop, waaye nit ki danga koy yee, dangay coqotaan xelam ci mu góorgóorlu jëm ci nag aw doxin woo xam ni dana ko dimbali. Nit boo bëggee mu xam boppam, xam fa mu ne, danga ko koy xamal. Lenn li sëriñ bu baax te matub sëriñ moo la koy wax. Lenn li doomi kilifa ga, say nijaay ñoo la koy wax, wala say rakki baay, wala nangam. Bari na ñoo xam ne li ñuy def yëgaluñu sax seen yaram ne ñu ngi koy def, parce que ñoom xamuñu ne xamuñu ñooy kan. Ñii dañoo yor sant bi di dox ak moom rek te xamuñu sant bi nu mu toll. Ñii yoruñu sant bi waaye dëkk nañ Touba di def yoo xam ne xamuñu gravité ku dëkk Touba di def loolu nan la toll. Ñii dañuy tuddoo ay murit di yàq derub sëñ bi te xamuñu ne ñu ngi yàq deram, parce que waxuñu leen dara lu wér. Ab taalube bu jébbalu ci yow yaakaar la teeg ëllëg, waxtaan ak moom war na la, nawloo la, nawloo ko war na la, yar ko war na la, dimbali ko war na la, taxawu ko war na la, jàppale ko war na la. Ba nga yëg nag ne fi la sa kattan yem ci moom. Loolu nag foofee kattanu kookee yem ci yar, foofa lañ soxlaa police, foofa lañ soxlaa gendarmerie. Ndax gendarmerie Sëriñ Abdou Lahad moo ko fi andi, waaye police bi Sëriñ Saaliw moo ko fi andi. Xuddaamul Xadiim doomi Sëriñ Saaliw moo ko yilif, moo ko sos, muy Sëriñ Amsatu. Safinatu Amaan daayira sëtu sëriñ bi la. Waaw, loolu fu ci réeroo mën a amee, lu dul ñàkk waxtaan, lu dul ñàkk kenn ku ne ñu xamal la ne na kat fii nga tàmbalee fii nga yem. Ndax la police, la gendarmerie, ñooñu ay ngànnaayu république lañu. Lañu sañ mooy li leen république bi may, mooy li ñuy wax exercice de la violence légale. Mooy kat nit nga xañ ko libertéem, wala nga teg ko ci yoon ci kaw loo xam ni nag daa def lu yoon di tere. Waaye yoon mooy loi république yi nga xam ne ñoo nekk en vigueur ci dëkk bii di Sénégal gépp nag, du Touba rek de, Sénégal gépp, mbooleem li fi république di tere, loolu ci la police ak gendarmerie sañ a teg nit ci yoon. Kon ñoom it ci seen njàng ak seen xam-xam xam nañu ne ab civil amul droit def li ñuy def ñoom. Loolu lañu jàng. Combaan li mu jàng rek la wax, te dafay gone, waaye du loo xam wax ko ak du loo xam waxee ko nanga ko xamee. Ndax am na ci dëkk yoo xam ne ay fonctionnaires ña nga fay liggéey depuis début Sénégal ba léegi, waaye li ci ëpp ca lañ fa jëlee ci ay ndam, maslaa moo leen ko may ak rafetal. Waaye boo ñëwee bëgg strict rek, da ngay indi jafe-jafe. Parce que dëgg la, dañuy wax nul n'est censé ignorer la loi, mais les gens ne connaissent pas la loi du tout.
Donc loolu ñoom jaadu nañu waxee noonu, jaadu na ñu taxaw taxawaay boobu, jaadu nañu doxee noonu, parce que journée porte ouverte boo xam ne ñoom ñi participer ñi ngi wax ak ñoom ci loo xam ne loolu la leen république may, la war mooy déglu leen ba noppi nag wax leen nag ne leen fii kat dafa am spécificité. Touba cas spécial la, mais c'est moral, ce n'est écrit nulle part. Ba nga xamante ne Sëñ Abdou Lahad bëgg na fi tere yooyu nga xam ne nit sañ na koo def Mbàkke te sañu koo def Touba, da koo bind. Bi mu ko bindee, ñamu bokkal Touba boobu bariwuñu. Booba mook sëñ Saaliw ak sëñ Abdou Khadir ak sëñ Mourtala ak sëriñ Souhaïbou ak Soxna May ñoo moom Touba. Ñoom ñoo signé ci këyit wi wane ne ñoom kat li kilifa gi xaatim ci këyit bi d'accord nañ ci. Loolu bu demee ca président, circulaire génn, day daal di dugg ci prérogative yi nga xam ne gendarmerie day am droit teg ci nit loxo. Kon lu ñu gën a dox, tere yi gën a yaatu. Lu ñu gën a dox, caay-caay gën a bari. Lu nit ñi gën a bari, ay saay-saay gën a bari ci sunu biir. Loolu nag day nekk document de base boo xam ne dañ cay yokk lañ ca war a yokk lépp, yeesalaat ko, Serigne Mountakha def ci tampon, signé, ñu xam ne kat lii mooy li ñuy tere ci biir Touba, di ko tere képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi wala yaa ngi jëm si ci dëkk bi. Kon nul n'est censé ignorer la loi. Loolu kat buñ la ci jàppee yaa ngi ci tere. Boo ñëwee Touba dugg yor sab cigarette di tux, police ñëw ne la eh monsieur dañ lay jàpp, nga ne leen mais man defuma dee, cigarette laa yor, ñu ne la ah voilà le document qui stipule que dëkk bi kenn du fi tux, te nul n'est censé ignorer la loi. Li ci des mooy am na loo xam ne Safinatu Amaan mën na ko, Xuddaamul Xadim mën na ko, mooy mënuñu jàpp nit filmer ko di ko dóor wala di ko torturer wala di xawi suturaam, waaye mën nañu ne nikk loxo nit ci sutura ne ko murit lii waru la, lii ak lii ak lii ak lii kat des koy tere ci dëkk bi, xëy na xamoo ko woon waaye na nga def nangam ak nangam ak nangam. Léeg-léeg ñu àbb saal bi nga xam ne moo nekk Daaru Manaan wala beneen saal bu ñu mën a waxtaane ak waa dëkk bi, wala ñu dem ci benn quartier def fa descente boo xam ne descente de sensibilisation lay doon, waxtaan ak waa quartier ba, waxtaan ak waa dëkk ba, ba ñooñu gën a xam, gën a jël seeni responsabilité, ba ku fa ñëw ñu mën la ne ah barki démb kat waa Xuddaamul Xadim wala waa Safinatu Amaan ñëwoon nañ fi ngir waxtaan ak nun. Waxtaan bi nu waxtaan ak nun nag, ànd ak nun, digal nu, tere nu, loolu kat lañu bëgg ngeen góorgóorlu ci comme ay gan ngeen ci dëkk bi, ay gan ngeen ci quartier bi. Ab quartier boo fa wàccee war ngaa xam chef de quartier ba, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko nun kat ay gan lañu, ñu ngi jóge dëkk sàngam, waaye nag biñ fi ñëwee ah comme ay gan lañu, nañ ñu digal nan nu tere. Su ko defee lii mooy relais yi nga xam ne Safinatu Amaan mën na ko, Xuddaamul Xadim mën na ko. Li ci des mooy information. Da ngay dem ba mujj gi lu xew ca quartier boobu kat te awul yoon sax, nit ñi ñooy dajaloo ñëw ne sëñ Amsatu wala sëñ Modou Lo, ah am nañu kat ay gan, waaye gan ya day ña ngay ruur ñag bi, nii ak nii ak nii la ñuy def. Ñoom ñu ñëw ànd ak police ñu saytu mbir moomu, leeral ko. Bu ca jàpp amee xayrun, bu ca amul wala yedd am ca wala nangam ñu jubbanti. Waaye travail de proximité, sensibilisation, dugg ci mbooloo yi, kuréel bu ne, quartier bu ne ñu am fa ay représentant, am fay nit yoo xam ne ñoo fay teewal Xuddaam, teewal fa Safinatu Amaan, di waxtaan ak nit ñi, ñuy def ay gise yoo xam ne ci biir ay daayira, ay colloque, ay séminaire ci sensibilisation ak yeesalaat doxin wi nit ku ne war a dox biir Touba. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi ma jàpp ne moo gën a rëy, parce que fexe ba nit ñi mel ni Serigne Touba bëgg moo dàq fu fexe ba nit ñi mel nu leen neex, ñuy jàpp di tëj ak a dóor rek, ñu naan dëkk bi dañ fiy tere nangam ak nangam. De dëkk bi dañ fi liñ fiy tere dañu faa fàggu ne ku fa dëkk ndiir su gàtt war ngaa defaru ba dootoo ko laal, dootoo ci am soxla.
Ñun ñii ñëpp ak sunuy nawle yi nga xam ne fu mën a dem ci àddina loolu la ñuy sàmmoonteel di ci góorgóorlu. Noonu kat borom dëkk bi moo nu booleeg ku nu defal tawféex rek ba ñu xam ne kat lii dañ koy bàyyi. Waaw, léegi nag lii ngeen di wax lépp dëgg la. Boo demee Màkka am na lu ñuy wax police des mœurs. Police des mœurs am na fa. Boo demee am na yeneen dëkk yoo xam ne police ya wàllu diine rek la ñuy toppatoo, waaye day koy waxtaane, xaatim ko, bind ko. République xamul ay wax ay ah man sëñ bi kat bu ma sañoon dëkk bi déedéet, da ngay bind aw këyit ne man kat bëgg naa ñu affecté ma wala ñu créer ma une brigade spéciale boo xam ne de police ou de gendarmerie, elle ne s'occupera que des affaires religieuses. Maanaam sama dëkk bi li ñu fiy tere nangam ak naam nga naam, bind ko lépp, yeesal ko, xaatim ko, joxe ko, ñu xam ne kat lii mission spéciale la bu état bi am bu mu war a taxawee ci liggéeyu sëñ Touba bi. Ndax nag ñi dëkk ci dëkk bi gannaaw forcé wuñ leen, neex na leen ku fa ñëw bëgg a doxee neneen, état sañ naa dimbali boroom dëkk ba wala boroom kër ga ba lam bëgg du fi am. Dëgg la, tux dagan na ci sunu république bi, mais man sama kër sañ naa ne kenn du fi tux, sañ naa ne kenn du fi naan, sañ naa ne kenn du fi tëgg musique, sañ naa ci sama biir kër loo xam ni ku génn ci mbedd mi di ko def sama yoon du ci ne, wala bu ma la ci waxee dara it man maa nekk ci njuumte. Waaye dama jàpp rek ni ñun ñoo dul yëgoo, ñoo dul waxtaan ci sunu biir, noo dul déggoo ci ay mbir. Te ni àddinay doxee yooyu, boo ci yàggee da ngay tardé. Tardé bi kat mooy kenn ku ne jàpp ne rek yëf yi yëfi baykat la. Déedéet, Touba weesu na foofu. Touba dafa nekk dëkk boo xam ne tey li ñuy wax nouvelle technologie yépp war nañ ko faa mën a installer, am ci taxawaay boo xam ne day tax dëkk bi avancé. Dëkk bi nag dafa am yu ko tax a tardé ba léegi, mooy mentalité yi. Nit ñi bari na ci ñoo xam ne lañuy def xamuñu ko, mënuñu ko, waaye dañ jàpp ne sañ nañ ko. Am ñoo xam ne xam nañu, mën nañu, waaye am nañu gàllankoor ci def ndax dañ jàpp ne sañuñu ko. Kon loolu jafe-jafe lay indi. Bu fekkoon ne daal ñun jàpp nañ ñun ñépp ne li am solo mooy sëñ Tuubaa, li am solo mooy ak bëggam am, war nañu man di waxtaan ci sunu biir, di waxtaan ak état, di xaatim ay këyit, di def ay rapport, di jébbal sëriñ bi mu di ko jàng. Bu demee donte dem na ba nekk mag, mënatul fu ne mu di fa dugg ci biir dëkk bi itam, ñu di ko wax dëgg te Yàlla rekk tax, di ko rendre compte fidèlement des situations te Yàlla rekk tax. Te sëriñ bi day bu duggoon ci oto wër dëkk bi, tolluwaayu dëkk bi dana ko yéem ndax gëm gim gëm sëñ Tuubaa. Waaye dana am ci quartier yoo xam ne leer na ma ne dinañ fexe ba du fa jaar, ndax yii quartier ndox mi nangu na kër yi nit ñi, te ndox mi buñ koy pompe muy jeex, yii yoon amul assainissement, yii foos ñi ngi ci digg mbedd mi. Nit ñi nañu xam ne sañ-sañ ak ndof bokkul. Na nit ñi wormaal sëñ Tuubaa ci biir xol yi, wormaal ko ci jëmm yi, door ko wormaal ci doxin. Waaye boo jàppee ne dëkk bi kenn moomu ko, yaa ngi ci erreur. Boo jàppee ne dëkk bi moom nu ma neex doxee fi ndax amul contrôle, yaa ngi ci erreur. Boo jàppee ne mën a diw sàngamit sañ naa lu ma neex ci dëkk bi ndax dëkk bi sama dëkku maam la, yaa ngi ci erreur. Dëkk bi boroomam Yàlla rekk ko ñor, ab yëngoom ak dalam lépp daa Yàlla. Ko ku ca ne rek yaa nga ca moom, ku ca newul ak koo mën a doon nekkuloo ci moom. Mbir mi du xëccoo, coow, xuloo, sañ-sañu xuddaam wala sañ-sañu police, déedéet. Xuddaam, police, safinatu amaan, mairie, sëriñ si, chef de village yi, chef de quartier yi, jëwrinu daayira yi, ñépp a war di yëgoo, ñépp a war di waxtaan, ñépp a war di déggoo ba li sëriñ bi bëgg am ko, mu amee ko ni mu ko bëggee. Police daa fees dell ak ay murit, ay taalubéy murit kepp kepp kepp.
Ñi ngi police, ñi ngi gendarmerie, ñi ngi yor seeni daayira, ñi ngi kuréel, ñi ngi bëgg sëñ Touba, ñu ngi ko bëgg liggéeyal. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi yelwaan Yàlla ñu affecté leen Touba. Ñooñu kon nañ leen bàyyi xel, ci biir njaboot gi lañu bokk. Moo tax am na policier yoo xam ne ni ñu dëppoo ak njàngale sëñ Touba, ak ni ñu amee worma ci Touba, ak ni ñu bëggee sëñ Touba, kenn mënu la koo misaal. Am na ci gendarme nekkatuñu ci dëkk boo xam ne fi mu toll nii mënees naa caricaturer corps de métier. Gis nga corps de métier boo dem, danga fa fekk ñu amuk taalube ñoo xam dañ lay sax jaaxal. Foofi dem nag danga fa fekk ñoo xam ne seenuk taalube dalay jaaxal. Moo tax kuy wax ku ne na nga xam ne fi ngay waxee fépp sa njaboot a nga fa, ñi ngay waxal ñépp sa njaboot lañu. Kon gën leen a bàyyi xel, gën leen a jàpp, gën leen a tette, gën leen a dimbali, gën leen a teg ci yoon. Sëñ Amsatu nag moom doomi sëñ Abdu la, doomi sëñ Saaliwu la. Te xol bi man xam naa ne dara nekku ci. Nit ku set ab xol la, ku rafet ab xol, koo xam ne ku toog ak moom waxtaan rek la nga bëgg ci moom danga ko am, danga ko amee sax nu kawe sa njort. Kon li ma mën a digal commissaire Thiombane wala commissaire bu mën a doon ci biir Touba mooy na nga jege kilifa yi, di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom, di sukkandiku ci ñoom, di dimbaliku ci ñoom, di góorgóorlu, di defar. Ndax barab la boo xam ne mënees na faa amee Yàlla, mënees na faa amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënees na faa amee ngërëmul borom Touba. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci police, ci gendarmerie, ci administration territoriale, ci mairie yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci service yoo xam ne da ngeen di liggéeyal nit ñi, na leen wóor ne kenn ku ne boo nekkee ci nit ñi na nga ci war a nekkee, ngërëmul Yàlla mën na la cee fekk, ndimbalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tawféexam mën na la cee fekk, rawatina nag barab boo xam ne day Tuubaa. Ñu fàttali rek tuuti ne am na ñaar yoo xam ne bi police bi ñëw Tuubaa, ñaar yu am solo la yoo xam ne sëñ Saaliw da caa wax. Ndax ba mu ko fa indee, jàpp nañ fa ay nit yoo xam ne la fa gendarmerie di yàgg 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 jàppuñ leen. Am na ci ku nekkoon sura lu mat nangami at di fa bay yàmbaa ci këram, police a ko jàpp. Am na ci loo xam ne ci barab bi ñu leen teg ci la amee. Ndax sëñ Saaliw moo woo sëriñ Béthio ne ko sa pénc moomu laay jël, moom laay xaaj ci digg bi. Ndeysaan di ko ca tàggu, di ca wax ak moom waxin wu nooy woo xam ne sëñ Béthio dafa aalu keroog, daal ne ko moo Mbàkke man, moo man damaa am dara, moo Mbàkke man damay dara, man Mbàkke su ma demee ba am pénc ci Tuubaa nga di ma woo di ma yëgal wala di ma tàggu ne danga koo soxla, ay Mbàkke yow dangaa baax rek, bu la neexoon pénc mépp ngay jël boole ci sama kër jox leen ko, ndax man awma dara, man wutuma dara, man li nga bëgg képp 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 laa bëgg. Mu jël péncum sëñ Béthio bi xaaj ko ci digg bi jox ko police. Kon lu ko ñoree noonu war naa am solo boo xam ne buñ ci gënee bàyyi xel dina feeñ, dina feeñ léegi, dina feeñ ci kanam. Te des na tuuti bu ñu gënee góorgóorlu, kuñ fa affecté buñ la nee diw nga ni Mbàkke. Liggéey bi mooy loolu, mooy nañu fexe ba nit ñi ittewoo ak taalube te bëgg ko. Ndax kat ak taalube projet de société la, ak taalube daal xéewal la. Ak taalube mooy teggin ya nga xam ne képp kuy sàkk lu baax boo ko ngëbee di dox fu lu baax ne dinga ci jot te doo sonn. Kon yar yépp a baax, waaye wallaahi ak taalube bu nit ñi xamoon njariñam, barke Sëriñ Saaliwu Mbàkke, kon dinañ ci gën a góorgóorlu wan ko nit ñi, dinañ ci gën a góorgóorlu tàllal ko nit ñi ba ñu xam ko, jaay leen ko. Ndax projet de société yi nekk ci àddina bi yépp dañ koy jaay, waaye ak taalube warees na koo gën a jaay, warees na koo gën a wone, warees na koo gën a tàllal ba mu leer.
Te gën a yar xale yi. Touba dafa bari gone yoo xam ne diggante football ak dawal sareet képp ci lañu ne. Dafa bari parce que nag gone warul toll ci football ak dawal sareet ci biir Touba. Gone Touba ci diggante sàkku xam-xam ak yar ak taqoo jataayu njub képp ci la war a ne. Ba ba muy doon mag mu dëgër, mel na mu war a mel, lu mu bëgg Yàlla yombalal ko ko. Waaye nañu gën a góorgóorlu, gën a jàppale Cheikh Mouhamadou Mountakha ci taxawaayam bii, gën ko dimbali ci sunu bopp, tàmbalee ko ci sunu bopp, ci jub, ci fexe ba ni ñu war a mel ñu mel ko. Bu mënee yaatu ba laal keneen ñu taqal ko ca. Waaye ña nga xam ne nag ñoo yor diw bi di ko diwe muy sëriñ si, maa ngi leen di seereel ni nit ñi yittewoo nañ leen lool. Maa ngi leen di seereel ni war ngeen a gën a jàppante ak nit ñi, gën a taqoo ak ñoom, gën leen a yar, gën leen a dimbali, gën leen taxawu, gën leen a jege. Loolu rekk moo manqué Touba. Boo ko doon seetlu tey ci biir Touba, di nga gis ak deltu ginnaaw boo xam ne nit ñi def nañ ko ci wàllu taalube ba daf lay jaaxal. Te loolu lépp nag ñàkk gi muy ñàkk am suivi après daara ji la. Nit bu jógee daara ñëw ci société bi, war nañ ko continuer di yar yaru société, xamal ko nag ne ko ah, àll bee nga beru woon nag bokkatul ak fii. Fii moom lii ak lii ak lii moo fi am. Mu góorgóorlu ci tàmbali ci def dara, ci góorgóorlu ci tàmbali ci nangam ba fa muy war a àgg. Waxuma nag ay détails yu taxaw fenn ci biir Touba ñu naan la fii mooy buntu Pikine, fii mooy mbaar ya, fii mooy ñetti guy ya ak ñeenti daxaar ya. Loolu saguwul ci Touba, saguwul ci dëkk bu sëñ Touba tuddee Touba, Daaru Xuddoos, Daaru Mannaan ak yeneen tur yi nga xam ne boo ko déggee xam ne sëñ bi léppam da koo delloo ci Yàlla. Kon yooyu barab ñuy tuddee ay buntu Pikine ak ay nangam, nañ fa dem jàng fa xasida, jàng fa alquran, wutal ko aw tur, am fa taxawaay ab diir. Ña nga xam ne dañ fay ñëw di fa def lu ñuy tere, ñoom dañuy dem ba soppiku wala ñu bàyyi ko rek. Waaye nag képp koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal sëñ Tuubaa ci nit ñi, ah, naaj wi neexut de, ak toogaay gi ci biti, ngelaw li di la ëpp ak poussière beeg, loolu lu jafe la tamit. Ça demande beaucoup d'énergie. Waaw, dafay laaj ah mu sëñ Tuubaa rek jaral la ko. Waaw, nga mën a dem toog rek, toog ci naaj wi noonu, wala toog ci benn baas wala noonu, nit ñi ñëw di la nuyu, ngay waxtaan ak ñoom. Nit ñi bu ñu miinee sa jataay, bëgg la, di am sa ndimbal, bu yàggee dañ lay topp ca la nga bëgg, la nga bañ dañ koy daw. Waaye nañu jëkkante nit ñi liggéeyal ci sëñ Tuubaa, gën leen a teg ci yoon, gën leen a jàppale. Loolu nag kilifa yi la war. Loolu moom du sunu warteef noonu, ay dongo yu ñàkk solo lañ ñun. Waaye daal lii daal moo ci man sama gis-gis, di ci sama xalaat. Jàpp ma ne daal warees naa xotti war may kenn wala saagay kenn ci ñi doon wax. Ñi doon wax ñépp, kenn ku ne la nga wax fa nga war a waxee rek nga waxee. Kon noo ngi jéggalu nu nit, di yeesalaat sunu pas-pas ak sunu jaayante ci sëriñ bi, di fas yéene góorgóorlu rek ci taalube, di fas yéene góorgóorlu ci bëggu sëriñ bi, luñ ci man ci wax ko mu leer, ak ci jëfe ko, ak ci leeralal ko kenn koo xam ne ci sunuy mbokk taalube ngañ te nu tane la wala nu féete la mag, nu wax ak yow ci loolu. Waxuñu ak boroom xam-xam yi, waxuñu ak genn kilifa goo xam ne dañuy jàpp ne war nañ koo wax dara wala di ko yedd wala di ko xamal dara. Ñun daal sunu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo leen féete mag, di ay dongo ni nun, ñoom rek la ñuy waxal. Waaye waxewuñ sax ci xam-xam bu tax ñu war a jàpp ne kii li muy wax am na solo. Kon noo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen jéggalu, di ñaan sa borom tabaraka wa taala mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha lool te wéral ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من.
لله قد لجأ.